Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi bàyyi xel Alxadimiya, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay yi nga xam ni Alxadimiya moo koy amal, ànd ko ak waa Rawdu Rayaahin. Muy ay jataay yoo xam ne dañ koy waajale màggaluk Tuubaa gi. Tey nag ñu war cee ànd ak Sëriñ Abo Bousso Talha, di boroom xam-xam, di itam gëstukat. Moom la ñu fas yéenee àndal jotaay bi, incha Allah. Kon du ñu guddal, dañuy bàyyi rek Sëriñ Abo. Ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox kàddu gi, bàyyi la nga nuyoo ak ñi ñuy seetaan ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci jataay yu am solo yi. Di la nuyu, sëñ Maam Thierno, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci Alxadimiya TV, di am mbégte lool ci ànd ak ñoom ci jataay yi nga xam ne ñu ngi ci ànd ak Rawdu Rayaahiin. Mu bokk ci jataay yi nga xam ne dañu ci waajale bis bu tedd bi di 18 safar, muy ay jataay xam-xam, di jataay jàngale ak jàngalante, waaye di jataay yu gën a leeral njàngaleem sëriñ bi ak njàngaleem lislaam. Kon ñu ngi nuyu mbooleem ñu ñuy seetaan, di leen ndokkeel it ci bis bu tedd bi nga xam ne ci la ñu jublu si. Di leen nuyu bu baax, sëñ Maam Thierno, di nuyu mbokk ñuy seetaan yëpp.
Jërëjëf sëriñ Abo ci nuyoo bi. Kon mbokk yi, li ñu fas yéene waxtaane ak sëriñ Abo mooy ahamiyatul infaq fi sabilillah, mooy solo su joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Loolu nag yaakaar naa thème bu am solo la ci jamono yi ñu toll. Jamono bu ne waras na di fàttali lislaam day yoonu dimbalante, yoonu jàppalante, day diine yi dimbalante, di diine yi jàppalante. Wat na di joxe sa alal te Yàlla rek tax. Yiñ ko mën a defee yëpp itam bari, yooyu yëpp incha Allah sëñ Abo dina ci dikk. Sëriñ Abo, kon laaj bu njëkk bi rek mooy gis-gisu lislaam ci joxe sa alal te Yàlla rek tax.
Bisimilah. Kon sëñ Maam Thierno, laaj bi am na solo lool. Ni ñu ko waxee léegi rek, lislaam dafa yittewoo tomb bii muy jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla. Mu am gis-gis bu xóot bu mu ci am, boo xam ne lépp rek day dellu ci nit ki lislaam bëgg a defar, muy fexe ba am société boo xam ne société bu mucc ayib lay doon, bu jàppaloo, bu booloo. Te loolu li ko mën a maye mooy ña ca tane di jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, ngir ñi seen loxo jotut seen ginnaaw mën a sukkandikoo ci loolu ba mën a am luñ développé, mën a am luñ dundee, mën a am it luñ jàpp. Loolu gis-gis bu sori la ci lislaamam, ndax société bu dëgër, bu booloo, boo xam ne dañuy dimbalante ci seen biir, li ko mën a indi dëgg-dëgg mooy li ñuy tudd ak takaaful, muy dimbalante ak ci solidarité moo ko mën a indi ak mottalante. Moo tax lislaam gis-gis bi mu ci am sax toujours ci nit ki lay tàmbalee. Danaan infaax, nit ki day tàmbalee ci aajoy boppam, aajoy boppam mu di ko couvrir, di fexe di jël alalam, ndax loolu da cay dugg. Su noppee dem ci waa këram, su jógee dem ci fameem, mbokkam yi, bu jógee dem ci société bi. Bu ko defee kon bu déparé noonu, tàmbalee ci nit ki, wàcc ci njabootam, wàcc ba ci famille bi, wàcc ba ci société bi, day mujj bari na jàmbat gu ñuy jàmbat ci ñu baree bari ñàkk liggéey, bari na ñu baree bari aajo yi ñuy am du mën a faju. Bu nit ñi gisee giseenu lislaam boobu rek, dafay daal di jàpp. Te loolu day gën a dëppoo ak li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne booy joxe sa alal ci yoonu Yàlla, na nga tàmbalee ci sa bopp. Mooy li la war ci sa njaboot, war la ci sa jëmm, na nga ko couvrir ba noppi. Su desee nga génne ko ci sa waa kër, bu génnee nga génne ko ci sa njaboot, génne ko ba ci ñi nga xam ne ñooy ñu néew doole ak ñu ñàkk ñi. Loolu la waxoon: ibda bi nafsika fa in fadala shay'un fa li ahlika. Loolu la waxoon. Bu fekkee dara des na ci loolu, nga dimbali infaax ci sa waa kër. Bu dara desee, mu ne in an ahlika shay'un fa li zi xarabatika, mooy ñi nga xam ne ñoo la jege. Su loolu jàllee it, nga dem ci ñi nga xam ne ñoo ñu néew doole. Kon da nga gis ne lislaam moom lim gis mooy dafa gis ne gis-gis bu xóot bi mu ci am mooy alal ji alali Yàlla la, dañ koo dénk jaam bi. Dénk googu ñu ko ci dénk nag, dañoo bëgg mu couvrir ci ay aajoom ba couvrirale ci aajo yi ñeneen.
Loolu suñu Borom wax na ko ba tàyyi: aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii fallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Kon da ngay gis ne almaalu maalullahi da ko jaarale ci doomu aadama yi, ngir loolu mu jaarale ci ñoom ñu couvrir ci seen njaboot, ci seeni soxla, couvrirale ci seeni famille, ba mu génn ba tasaaroo ba yaatu, ba jullit ñi fu ab jullit mën a nekk ci àdduna bi mën a yëg alal jooju nga xam ne ndénkaan la lu jaar ci loxol jaam bi, mu war koo jàllale ci yeneen jaam ñi ci des. Moo tax lislaam gis-gis bu xóot bi mu ci am mooy santaane gi mu ko santaane ngir bëgg a tabax ab société bu mucc ayib, bu am doole, boo xam ne seeni man-man ak seeni pexe ak seeni xam-xam lépp dañ koy am, te loolu ñu ngi koy jëlee ci dimbalante ak joxe sa alal ci yoonu Yàlla.
Jërëjëf sëriñ Abo ci leeral gi. Mel na ni leeral nga ni alal ji nga xam ne suñ borom jox na ko jaam bi, maanaam mu jàppalante ci ki moroomi jullitam. Loolu lislaam daa gis ne kenn ku ne da nga war a aajewoo sa moroom ci jàppale ko ci li nga ko tane. Kon duñ ci guddal, dañuy jàll rek ci ñaareelu laaj bi, muy solos joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Ginnaaw bu gis-gis bi jàllee, kon solos joxe ko.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno. Bu dee lislaam it daf koo jox moom infaax ko ci Yàlla, daf koo jox na bu am solo, wàccuwaay bu rëy rëy moom la ko lislaam jox. Moo tax lislaam toujours day soññee ci ñuy jël alal di ko def ci yoonu Yàlla, mooy di infaax ci xeeti mbaax yépp, anam yi ñu mën a baaxee yépp, ba noppi wëlbatiku nag toftal ca ab yool ne ku def sa alal ci yoonu Yàlla, yoolub sàngam dina la ci fekk. Te loolu lépp loo xam ne da caa tarat, da caa teg yool, ab yool, loolu ne saa yu ne jël leen seen alal def ko ci yoonu Yàlla, da ngay wëlbatiku mu teg ca ne la leen cay xaar mooy yool bu rëy rëy rëy, bu màgg màgg màgg. Loolu bu dee ci alxuraan nga xam ne mooy ak sunna, nga xam ne mooy delluwaayu jullit li nga xam ne ci la ab jullit di dellu, nga xam ne bokk na ci masaadir yi jullit bi di dellu. Benn bu ci nekk boo gisee alxuraan wax na ci lu baree baree bari ci ay aaya yu bari yoo xam ne day soññee, wala sax mu indi ay histoire, ay xisas yu muy nett li yoo xam ne dëgg-dëgg la ko lal, mooy nit ku jëloon alalam joxe ko ci yoonu lislaam, mu amee ca makaana bu rëy. Suñ borom di tudd wàccuwaay boobu ak yitte jooju mu am. Suñ borom tudd na ko fu bare bari ci alxuraan: qul li ibadiya allazina amanu yuqimu salaata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya min qabli an yatiya yawmun laa bayhun fihi wala xilaal. Gis nga foofu sunu borom bi muy digal jaam ñi, wax yonent bi ne ko waxal sa jaam ñi ñu gëm Yàlla tey taxawal julli, daf caa teg na nag nañuy jël seen alal ji leen Yàlla wërsëgale ci lu nëbb ak ci lu feeñ, di ko infaax, di ko joxe ci yoonu Yàlla, di ko dimbalee ngir jullit ñi du ko mën a jariñoo. Nga xam ne jullit ñi kenn mënta dem bàyyi sa morom, pour ñu mën a ànd, mën a am dund gu mucc ayib, kenn ku nekk lam tane sa morom da ko cay dimbale ci xeet yi fànn yëpp. Moo tax foofu it kon soññee na ci ñuy jël sa alal di ko def ci yoonu Yàlla. Wane na it ne def ko baax na lool balaa ëllëg yowmal xiyaam di ñëw, ndax bu ëllëgee dana bari lum la mën a jural ci xeeti tuyaaba ak njëriñ yu baree bari. Waxaat na ko faneen: wa aqimu salaata wa aatu zakata wa axridu llaha xardan xasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah huwa xayrun wa ahsanu wa xayran wa ahsanu ajra. Wane ne taxawal leen julli, joxe leen azaka, waaye na ngeen lebal Yàlla it lebal bu rafet, mooy na ngeen infaax, jël seen alal def ko ci yoonu Yàlla, ndax boo ko defee da ngaa lebal Yàlla, alal ji sànkuwut, sànkuwut, da nga koo jox danga sunu borom mi ne woon almaalu maalullahi, nga xam ne alal ji alali sunu borom la joo xam ne dala koo dénk ngir nga war koo yeggale ci jaam ñi. Loolu mu la dénk ne moom ngay jël di ko lebalaat, mu di la ci fay fay bu rafet. Moo tax na ngeen lebal fay gu rafet. Lebal gu rafet googu mooy jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla. Mu wane ne lu ngeen jël seen alal def ko ci yoonu Yàlla ngir seen bopp, boo liggéey da ngeen fekk tuyaaba ci suñu borom mu bari lool, rëy lool. Loolu kon day wane rek ne lu am solo la. Waxaat na ko ci beneen aaya: fattaqullaha mastataatum wasma'u wa atiu wa anfiqu xayran li anfusikum. Na ngeen ragal Yàlla lu ngeen man, te ngeen di topp ndigal, di bàyyi tere, te ngeen jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla ci xeeti mbaax yi. Foo fépp fu ngeen dégg ne lu baax nga fay yëngu, ña ngi ko fay def, nga jël sa alal sóob ci sa loxo ba loola mën a sotti. Loolu it digg na ci lu bare bare. Kon yooyu it day wane rek ne Ci alxuraan barab yu baree bari te wuute, sunu borom ma ngi fay soññee di joxe importance bi nga xam ne moom la jël sa alal joxe ci yoonu Yàlla am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy delluwaayu ñaareel bi, mooy sunna, moom it firndeel na ko ci ay ahadis yu baree bari yu takkoo takkoo. Bokk na ci xadis yooyee wax jëm waxoon ne ñaar rek a mat a ñee, mooy koo xam ne Yàlla daf koo jox xikma, xam-xam, ba noppi mu wëlbati ko di tasaare xam-xam boobu, di ko jàngale. Waaye it ak waajoo xam ne Yàlla daf koo jox alal ba noppi xiirtal ko ci alal jooju mu di ko tasaare, di ko joxe ci yoonu Yàlla. Nee na ñaar ñooñu rek ñoo mat a ñee, la xasada illa fisnatayni. Loolu kon day wane ne lu am solo la mooy ci yoonu Yàlla, mooy kon ki koy def ku mat a ñee la. Ki nga xam day jël alalam di ko joxe ci yoonu Yàlla, loolu lu ku mat a ñee la, ku mat a naw la, ndax yool bu rëy ba ko fay xaatu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko. Waxaatoon na ko feneen: ittaqu naara walaw bi shiqqi tamratin. Na ngeen ragal sawara donte sax ci xaritu tàndarma la. Maanaam nga jël tàndarma sax xar ko jox ko nit mu lekk ko ngir jëm Yàlla, loolu tuyaaba ju rëy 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 moo la cay xaar. Rawatina nag kon su fekkee koor day ñëw, ngay infaax, di jël sa alal di dogal ay nit, di invité ay ndogu ay doomu aadama ñoo xam ne soxla nañ ko, loolu tuyaaba ja ca nekk kenn xamut nu mu toll. Kon bokk na ci lii firndeel am solo gi rek mooy kon ndakate ragal ya jëmmi joxe sa alal ci yoonu Yàlla sax ab pakk la buy dox diggante nit ke sawara, ndax loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Kon boo boolee ni ko alxuraan joxe noonu la ko sunna joxe, day wane rek ne lu lislaam yàgg yittewoo la, lu lislaam fonk la, loo xam ne lislaam jox na ko ay wàccuwaay yu rëy rëy, Yonent bi wax ko, alxuraan it firndeel ko ci ay yu bari, sëñ Maam Cerno.
Jërëjëf sëriñ Abo ci leeral gi. Mel na ni leeral nga ni sunu borom soññe nañu ci alxuraan muy solos joxe gi, ba tudd aaye ju mel ni jëm wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te lam ca toftal ni ay yaatiya yawmun la bayhun fiihi wala xilaal. Firnde la ci ni kon am na junj bu am solo bu mu def foofu ci wane ni bis boobu kat bokk na ca am solo mooy joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Tudd nga ay aay yu bari ak i hadis yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xiirtal nit ñi ci ñuy joxe seen alal ci yoonu Yàlla. Kon loolu rek wane na solo si dëgg-dëgg. Kon dañuy ñëw rek ci njariñ yi ak ngëneel yi. Ngëneel yi joxe sa alal ak njariñ yi nga xam ne nekk na ci biiram.
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Thierno. Bu dee joxe sa alal it am na ay ngëneel ak i njariñ yu bare bari yoo xam ne am na ko, te lépp rek day dellu ci ki koy joxe, kiy joxe yoon, kiy joxe alalam ci yoon Yàlla, la ko mën a xaar ci ay fay ak i tuyaaba ak i njariñ yooyu it yu bare bari la. Yu bare bari lañ ci tudd yenn rek, ya ci ëpp solo bokk na ci mooy joxe sa alal ci yoonu Yàlla dina waral sunu borom ful sab yool bu bare bare, li ñuy wax mudaafatul ajr. Dina waral sunu borom jël tuyaaba ji ful ko ay yoon yoon yoon, te loolu fu bare bari, fu bare bari la ko. Te ab jullit lim gën a soxla mooy boo tuyaaba joo xam ne waxtu bu nekk sunu borom da koy gën a yokk, muy gën a yaatu, di gën a bari, ndax bis boobu nga xam ne mooy yowmal xiyaam, lépp lu nit soxla ci tuyaaba du doy. Kon nag lu ci nit mën a am du doy, te boo joxee sa yoo ci alal ci yoon Yàlla, bu doon benn la, da koy ful ba mu baree bari ba ni mu ko soobee. Te loolu fu baree bari wax na ko fa. Wax na ni innal musaddiqina wal musaddiqaati wa aqridu llaha xardan xasanan yudaafu lahu, aqridu llaha xardan xasanan yudaafu lahum wa lahum ajrun karim. Wane ne ñi nga xam ne dañuy joxe seenu alal ci yoonu Yàlla, moo xam ci góor ñi la, moo xam ci jigéen ñi la, lebal Yàlla, lebal Yàlla gu rafet rafet, mooy jël seen alal jo jox ko ci yoonu Yàlla. Ko jëlee depp joxewaat ko ci yoonu Yàlla, dépensé ko ci, day wane ne alal ji la Yàlla dénkoon moom nga wëlbatikuwaat lebal Yàlla, te Yàlla mooy ki gën a neex a lebal ndax ni muy fule ak fay. Kon wax la xardan xasan daf caa teg ne yudaafu lahum wa lahumu ajrun karim, day ful tuyaaba jooju, ful gu rëy rëy goo xam ne jullit bi daf koy jariñoo, jariñoo goo xam ne gu am solo la. Benn sax mu jariñoo ko fii ci àdduna, tàmbalee gis njariñ li, boo wëlbatiku it tàmbalee gis boo liggéey ma xëy am njariñ loolu di gën a yaatu. Kon bokk na ci njariñ yi ak ngëneel yi mooy yool bu bari, te loolu la jullit di sàkku waxtu wu nekk. Beneen bi ci toppaat mooy day tax mu am xol bu yaatu, ba noppi bakkan bi mën a dal, mu am ak dal ci boppam. Nit ki buy joxe alalam day yëg ak féex ci boppam.
Day yëg ak feex ci boppam, day yëg it bakkan boo xam ne day dal, du am benn stress bu koy sonal. Waxtu wu nekk rek day féex, am jàmm ba noppi ay mbiram di jàppande. Loolu suñu Borom junj na ko ne fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Wane ne koo xam ne day jël alalam di ko jox ci yoon Yàlla, te am na ñuy wax ne aay bi Seydina Abubakar la wàcc, waaye day wane it ne taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko yonent bi ci jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla. Wane na ku jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla, boole ko ragal Yàlla gu mat sëkk, di dépasser sa alal ci lu baax, loolu bu ëllëgee ci say mbir ci jàppandi, ci lu feex lay nekk. Loolu day wane ne yaatuk xol gu la sunu Borom def, xol bu féex, boole ko stress bu du dund, boole ko it maanaam bakkan bu tey boo xam ne doo am benn jafe-jafe. Loolu it jàpp naa ne jullit bu nekk dana ko soxla, te loolu joxe sa alal ci yoonu Yàlla mën na ko maye. Bokk na ci it mucc ci sawara. Ngëneel yi bokk na ci ak njariñ yi mu am mooy mucc ci sawara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi muy wax ak jigéen ñi naan leen gis naa ne yéen a ëpp sawara yóbbu, mu ne da ngeen a mën a weddi njekk, daf leen a digaloon ne leen na ngeen saraxe. Loolu la digaloon, na ngeen saraxe. Ndekete saraxe boobu mën naa fanq, mën naa it fegal nit ki mbugalum sawara. Loolu yonent bi waxoon bi wax jin yaa maxshara nisaa tasaddaqna fa inni raaytu kunna aksara ahla naar qiila limaza ya rasulallah qaala takfurna al ashir. Yéen da ngeen a mën a weddi njëkk. Loolu kon day wane ne ak xadis bi ñu jàlloon léegi muy ittaqu naara walaw bi shiqqi tamratin. Kon ndekete an najaatu mina naar bokk na ci li ciy musal nit muy mucc ci sawara, mooy jël sa alal di ko dépenser ak di ko def ci yoonu Yàlla. Mën naa tax nit ki boo liggéey sunu Borom teggi mbugalum sawara ci kawam. Loolu it lu am solo la. Bokk na ci it njariñ yooyu mooy sunu Borom kii jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla, sunu Borom dina ko jox alal ju gën li mu dépassé, li gën ci li mu dépassé sunu Borom dina ko jox. Te loolu waxtu wu nekk ñun ci sunu waaqi ni ñuy dunde dañ koy gis waxtu wu nekk. Toujours dañuy gis ne dañuy wax naan kuy joxe alalam sunu Borom da koy gën a yokk, parce que loolu la ñuy gis. Loolu sunu Borom wax na ko fu bare bare. Kon koo xam ne nii day jël alalam di ko joxe ci yoonu Yàlla, waxtu wu nekk nit ñi dañ koy gën a ñee, waxtu wu nekk nit ñi dañ koy gën a naw, te alalam day gën a yokk ba noppi barke di ca dugg. Ndax lu tax? Sunu Borom daf koy wuutalal alal ju ko gën. Te loolu sunu Borom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko, nee na amul benn suba, benn bis boo xam ne ñaari malaayika yi du ñuy woot sunu Borom di ko ñaan naan ko: yow sunu Borom, kii nga xam ne dafa jël alalam def ko ci yoonu Yàlla, na nga ko wuutalal lu ko gën. Allahumma aati munfiqan xalafan. Ki nga xam ne dafa jël alalam def ko ci yoonu Yàlla, na nga ko jox lu gën li mu dépassé. Am na malaaka muy wax loolu. Maneen malaaka di wax naan: yow sunu Borom, ki am alal te téye ko, lànk bañ koo tasaare ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal société bi, ñi nga xam ne ñoom la war a dimbali, ñoom la war a partager ndoo ak gi bi, da nga téye alalam ba barke ñàkk caa dugg, ba nga xam ne it lu baree bari mën na koo rëcc. Te loolu dañ koy gis, ñi nga xam ne dañuy téye seen alal, duñ ko nangoo dépensé ci yoonu Yàlla, seen alal daanaka duñ la mën a wax fii la dugg. Ñi nga xam ne dañu jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, waxtu wu nekk dañuy gis ak dolliku, nit ñi di leen naw. Kenn ka allahumma aati mumsikan talafan, ki téye alalam daal na ak sànkuteeg ñàkk barke dugg ci alalam. Loolu kon day wane ne kii jël alal di ko def ci yoonu Yàlla, moom day mel ni kuy investir ci dara. Loo boo dugalee dara, buy génnaat lu gën ci la nga investiroon lay génn. Mooy day fexe ba bénéfice bi gën a yokk, yokk gu jéggi dayoo. Ndax da ngaa def santaane sunu Borom, te sunu Borom digge ci loolu, te malaaka yooyu, yonent bi nee na amul benn bis boo xam ne duñu woo sunu Borom kenn ki di wax loolu: na nga dimbali, na nga jox ki nga xam ne jël alal def ko ci yoonu Yàlla lu gën lim dépensé. Kon lim investiroon, jullit bu nekk soxla na ko bu baax a baax a baax. Kon day mel ne li ñuy wax bëgg alal ak investir bu bari, bokk na ci li ci gën a gaaw mooy li la Yàlla mayu kus néew nga di ko def ci yoonu Yàlla. Soo ko defee, yaa ngi investir, parce que waxtu wu nekk sunu Borom mooy dolli alal ji di la wuutalal lu gën ci li ngay joxe. Kon loo joxe rek, boo liggéey leneen ñëwaat. Borom xam-xam yi dañuy wax naan nit ki wërsëg bu bari la yor ci loxoom, waaye kemtalaay ni muy joxee noonu la wërsëg bi di ñëwee ci loxoom. Bu fekkee 1000 daa nekk ci sa tenqul loxo, Am na 5000 yu nekk ci sa digg loxo bi, ci conc li, beneen bi nekk ci 10,000 nekk ci mbagg mi. Boo joxee 1000 bi, 5000 yi ñëw. Boo joxee 5000, 10,000 bi ñëw. Loolu day wane rek ne nit kiy joxe alalam waxtu wu nekk, investissement bi gën a gaaw mooy di jël sa alal di ko def ci yoonu Yàlla. Beneen ba bokk na ci mooy bokk na ci infaax, njariñ yi mu am ak kii bi mooy lu nit ki mën a jariñoo ginnaaw bu mu faatoo, mu di ko fekk ci biir bàmmeel. Te loolu jàpp naa nit ku nekk bëgg na ko, koo xam ne ni bu faatoo activité mi yëpp dagg ci àdduna, amatul benn activité buy dox ci àdduna, du jaamu Yàllaam, du daraam, lépp day arrêté. Nga am nag loo xam ne da nga koo jël def ko ci yoonu Yàlla, boo tëddee ci sa bàmmeel activité booba di dox, waxtu wu nekk tuyaaba ji ak yool ba di la ci fekk si. Jàpp naa ne loolu jullit bu nekk war na, bëgg na ko, jullit bu nekk it mi ngi koy ngéejowoo ngi am loolu. Te loolu bokk na ci la ko mën a maye, joxe sa yoonu alal ci yoonu Yàlla. Bu fekkee da ngaa jëloon sa alal investir ko ci loo xam ne jullit ñi ñoo ko moom, jullit ñi ñoo ko bokk, saa yoo fi demee ba jóge fi, tànk jullit ñaa nga fa di ko jëfandikoo, di ca jariñu, tuyaaba ja ak njariñ la def lay fekk foofa ci biir bàmmeel. Te loolu Yonent bi moo ko wax ne isaa maatal insaanu inqata amaluhu illa min salaasa: sadaqatun jaariya aw amalun yuntafau bihi aw waladun yad'u lahu ila axirihi. Kon loolu day wane rek ne nit ki bokk na ci li ëpp njariñ li nga xam daf koy soxla ëllëg yawmal xiyaam, mooy njariñ ak tuyaaba ji nga xam ne bu activité mi yëpp daggee ci àdduna ba amatu dara lu ko fay fekk si it, investis bi mu defoon ci jël sa alal def ko ci yoon Yàlla, waxtu wu nekk tuyaaba ja ak njariñ la daf ko cay fekk. Yooyu daal mën naa koo tudd ci yenn ci ay njariñ ak i tuyaaba yoo xam ne lii di jël sa alal def ko ci yoon Yàlla am na ko.
Jërëjëf Sëriñ Abo, yiñ ci mën a tudd ci ngëneel yi ak njariñ yi bari na, waaye yiñ ci jot a tënk rek doy na sëkk. Yoo xam ne sëñ bu mag bi daa waxoon ni na ngeen di joxe seeni alal, ndax lépp loo nangoo joxe ngir Yàlla te Yàlla rek tax, boo wëlbati ko gis ku la ko nangoo jox te Yàlla tax. Lépp loo xam ne nangoo koo joxe te Yàlla tax, boo doon wër àdduna bépp doo nangoo, doo gis ku la ko jox te Yàlla tax. Te lii ma leen di wax, njëkk ma leen koy wax, dama ko dund ba noppi. Kon joxe alal te Yàlla tax dina waral nit ki am xol bu feex, dina am waral mu amuk dal, am xel mu dal, dina waral it mucc ci sawara ëllëg, ak njëriñ yu bare bare yoo xam ne xëy na sëñ Abo lim ci jot a tënk doy na sëkk. Kon ñu ñëw rek ci teggin yi nga xam ni joxin wi am na ko, ndax tekkiwul ni rek bu ñu joxe sa alal nu la neex nga ko war a joxe, waaye am na comportement bu mu war a am, maanaam joxin wu mu war nag dafa ànd ak li ñuy wax ay teggin. Teggin yi sa alal am na ko.
Ah, jërëjëf sëñ Maam Thierno. Boo ñëwee ci teggin yi nga xam ne moom la joxe sa alal am, dafa am solo, ndax loo gis lu nekk ci santaane lislaam yi daf ci sàmmonteeg di ca bàyyi xel ay teggin yoo xam ne moom lay bëgg nu di ko doxee ci santaane boobu mu santaane, ndax dafay am solo. Moo tax toujours lislaam day sàmmonteeg ay teggin ak i teggin yi nga xam ne moom lañ ko joxe. Bokk na ci teggin yooyu nga xam ne moom la santaane ci bu ñuy génne sa alal di ko def ci yoonu Yàlla, mooy bokk na ca mooy yéene ju sell. Ba ci jiitu mooy waxtu wu nekk booy jël sa alal di ko def ci yoonu Yàlla, na ko yéene ju sell lal, bu ko daram fo ak i caaxaan lal. Ndax jëf ji lu mu rëy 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 rëy, dépassé alal lu mu bari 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 ak lu mu rëy rëy, bu ci Yàlla taxut, leneen tax lu dul Yàlla, pertement la, doonutul investissement, investissement la boo xam ne da nga ciy perte ba daanu ci bu baax a baax. Kon bokk na ci li sun borom santaane ci jaamu Yàlla yëpp mooy yéene ju sell na ko lal, ndax jaamu Yàlla gum mën a doon, su ca ñaar génnee rek jaamu Yàlla gu dootul baax, mooy al ixlaas ak muwaafaqatu sunna. Jaamu Yàlla gum mën a doon, bu ca sellal génnee, jaamu Yàlla googu Yàlla amatu soxla. Jaamu Yàlla goo xam ne dëppale ko ak ni ko sunna Yonent bi jàngalee, su ko jaamu Yàlla, Yàlla amatu soxla. Ñaar yooyu day ñaar yoo xam ne dafa ñor lislaam, wala day bëgg lu muy deflu ñu jiital ca yéene ju sell. Su noppee nu defe ko na ko yonent bi doon defee, mooy tax ñu jot dëgg-dëgg lam ci jublu. Kon yéene ju sell ji moo ci war a jiitu, nga xam doo ci jublu ngistal, doo ci jublu déggtal ñu di la dégg wala yu mel noonu, doo ci jublu nit ñi di la tagg di wane ne moo fi dàq joxe, moo dàq joxe alalam ci yoonu Yàlla. Yooyu yëpp amul solo. Ki nga koy jox xam na ko, yëg na ko, moo la sant ne la joxal ma ñi seen loxo gàtt seen ginnaaw ak li nga xam ne société bi dañ koo soxla, nga mën leen cee jàppale, nga jàppale leen. Ki la ko sant moom xam na lépp, ndax yaalamu xaa'inatal a'yuni wa ma tuxfi sudur, li nëbbu ci bët yi ak li nëbbu ci xol yi lépp Yàlla xam na ko.
Kon moom ndegam xam na loolu, doy lool xam gi mu ko xam. Wëlif ay nit di la ko seereel wala nga di ko tudd ngistal wala dégg ko wala taggu nit ñi. Gis nga Seydina Aliyun taxawaay bu am solo boobu mu taxawoon ca dimbali ñooñu mu dimbali woon ci jàppale leen ba sun borom di tagg innama nut'imukum li wajhillaahi laa nuridu minkum jazaan wala shukura. Nga xam ne ñoom jël al itaam boobu mu defoon jubluwu ci benn yoon bu waaw góor, jubluwu ci jaajëf. Moom bëggu ci waaw góor, bëggu ci jaajëf, ndax Yàlla képp taxoon mu di ko def. Ba mu koy def, Yàlla mi dara umput, nga xam ne xam na lépp, moom la tegoon bëtam te doon jëfandikoo loolu. Moo tax bëggu ci waaw góor, bëggu ci waajëf. Loolu nag la suñu borom bëgg, taxawaay boobu, laa nuridu minkum jazaan wala shukuran. Képp kuy jël sa alal di ko def ci yoon Yàlla, nga am ne pas-pas boobu mooy doo ci bëgg waaw góor, doo ci bëgg jaajëf, doo ci bëgg ngisal, doo ci bëgg rek te Yàlla tax. Beneen bi ci toppaat mooy ci teggi ni mooy kii saraxe it mu tànn li gën a teey ci alalam di ko saraxe. Alal ji nga xam ne daf ko liggéey mu lew ko domm, mu génne alal jooju saraxe ko, mu génne alal jooju mooy joxe ko ci yoonu Yàlla. Alal joo xam ne mucc na ci lépp lu xaraam wala lépp loo xam ne lu ñu anam gi ñu wutee alal la tem dagan, mu wute ko noonu ba noppi wala ko joxe ko ci yoonu Yàlla. Kon soo wutee anam goo xam ne bokkut ak ni ko lislaam santaane, mooy lii lislaam dafa xaraamal ku ko jaay, nga jaay ca ba am xaalis, boo ci defee infaax it amul solo, doo ci séentu benn tuyaaba. Wala sax santaane na ki jëmmi métier mi santaane na ko, waaye nag biir métier mi am na lu ko rax loo xam ne, ndax ñaari araam la loolu am na ci yoo xam ne moom aslan la dafa dëgganut, mu sant muy am loo xam ne xaraam gi da koo gaar, yooyu comme li sart yi ñuy teg ci jaaykat beeg ixtikaar yi ñuy bañ a def.
Métier mu araam.
Waaw, métier mu araam.
Wala métier moo xam ne araamul, waaye nañ ca liggéeyee
moo xaraam. Ixtikaar ak yu mel noonu ak yu mel noonu yooyu nga xam ne lislaam da koy bañ, yooyu yëpp mu bañ caa am. Alal ju mel noonu it la sunu borom bëgg nga génne lu mel noonu, loo liggéey ci sa ñaqul boobu joxe ko ci yoonu Yàlla, ndax yonent bi nee woon na inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Yàlla dafa teey te du nangu lu dul lu teey. Yàlla lu set wicc lay jël, du jël mukk lu taq. Gis nga xadis boobu yonent bi alayhi salaam doon wax waa ji nga xam ne waxtu wu nekk day jaamu Yàlla, yëkkati ay loxoom naan yaa rabbi yaa rabbi, fekk ak lekkam ak solam ak doxam ak lépp dafa xaraam, kooku naka lañ koy wuyoo? Kon loolu day wane rek ne li ci jiitu mooy mu te wut alal ju teey ju lew. Bokk na ci mooy kii joxe alalam am xol bu féex ci joxe gi mu koy joxe, nga xam du ca am dara lum cay xebet ginnaaw bi, wala am lum cay xool. Kon kii jël al di ko joxe na ci am xol bu laab, bañ cee def man li ñuy tudde man, ndax loolu ab sunu borom da koy tere, xawlun maarufun wa maxfiratun xayrun min sadaqatin yatbahuha azan. Ak wax gi mu wax ne yaa ayyuha allazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza. Bu yéen ñi gëm Yàlla, seen sarax yi, bu seen alal ji ngeen di ko def ci yoon Yàlla, bu leen ko yàq ci man na di ñaxtu ci ginnaaw bi, di def alal ba noppi wëlbati ko toppaat ca di wax, boobaa lu lépp day yàq jëf. Yooyu yëpp kon day wane ne bu koy joxee na ca am xol bu féex boo xam ne xol bu tàlli la koy joxee. Loolu it lu ci teggin yi nga xam ne santaane nañ ko ci la bokk. Bokk na ci it mooy mu xam ne alal ji muy jël di ko jox ci yoonu Yàlla day la lu lebal sunu borom la, da ci lebal sunu borom, alal ji sànkuwut. Loolu it bokk na ci teggin mooy nit ki joxe alalam mu am pas-pasu ak gëm-gëmum ne lii muy joxe ci yoonu Yàlla alal jum yëkkati leen di ko lebal sunu borom. Mu gëm ne it lebal googu mu ko lebal sunu borom, man mu yaakaar ci tuyaaba ju yaatoo yaatu, ju rëy rëy rëy, yoo xam ne waxtu wu nekk bu demee fekk ko fa. Kon nit ki loolu war na koo xam, gëm ne lii muy joxe alal ju muy lebal sànkuwut, du loo xam daf koy jël ni jox ko ay nit, ay nit jariñoo ko mu jeex noonu, waaye sànkuwut, alal jox daf koo dénk. Dafa mel ne nga am compte banque di jël sa alal di dem di fa déposer, di ko fa denc, compte épargne di denc, bu ëllëgee nga soxlawaat ko. Kon gëm-gëm bi ngay am mooy lii may def sànkuwut, naax saayut, bu ëllëgee moom yool bu rëy rëy, tuyaaba ju rëy laa cay mën a xaar. Yooyu yenn la ci teggin yi nga xam ne mënees na ko jàpp ci ñi nga xam ne noonu la ñuy joxee sa alal ci yoonu Yàlla, sëñ Maam Thierno.
Jërëjëf sëriñ Abo, kon leeral nga teggin yi nga xam ni képp koo xam ni da nga bëgg a joxe sa alal ci yoonu Yàlla wala nga koy joxe, warees na ko sàmm bu baax a baax. Nga leeral ci ne li ci jiitu mooy yéene ju sell, yéene ju sell ak sellal joxin wi itam. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam ni ki bëgg a joxe alalam ci yoonu Yàlla wala ki nga xam ni mi ngi koy joxe, War na koo nag sàmmonteeg moom bu baax a baax. Ndax jullit bi lu muy def lu nekk dafa war a xam bu ko lislaam santee ba noppi wala bu ko lislaam bëggee ba noppi, nan la ko ko digale, lan mooy tax mu mën a jot lañ jublu la cay njariñ dëgg-dëgg. Te yoon woowu lu lislaam santaane lu nekk ay teggin ma nga ca biiram. Kon mu des xeet yi nga xam ne mënees na ko cee def. Ndax daa bëri nag ay fu nuñ ko mën a defee. Ndax nit amaana nit jàpp ni ci alal rek lañ ko mën a joxe, maanaam ci xaalis kese lañ mën a joxe sa alal te Yàlla tax. Fekk gën naa yaatu lool. Kon ci xeet yi nga xam ne mënees na cee joxe sa alal te Yàlla tax.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno. Bu dee majaalaat yi nga xam ne mënees na cee, mooy domaine yi nga xam ne mënees na cee joxe si yoon alal, yooyu yu bare bari la. Te ku ne lislaam dafa am yum visé rek ne nañ ci joxe seen alal, déedéet. Moom lépp loo xam ne société bi daf koy soxla, man koo jariñoo, boo ca investir sa alal te société bi bokk ko, loolu dañ koy dugal ci buntub li nga xam ne mooy jël sa alal def ko ci yoon Yàlla, ak ci façon bu mën a demee yu yaatoo yaatu la. Yu yaatoo yaatu la moom domaine yooyu noonu. Bokk na ci yi ci yu gën a siiw te nit ñi di ko ci def mooy tabax ci ay jàkk. Am na ñoo xam ne dañ ciy tabax ay jàkk, te jàkk bokk na ci mbir yi nga xam ne nit ñi soxla nañ ko bu baax a baax a baax, mbir yi lislaam gën a yitte wala, ndax Yonent bi daa waxoon ne man bana lillahi masjidan bana allahu lahu mislahu fil janna. Koo xam ne daa tabaxal Yàlla jàkka ci kaw suuf, Yàlla dina ko tabaxal lu tol noonu ca àjjana. Loolu day wane ne kon am na solo bu dee ci yu mel noonu. Waaye bokk na ci tabax ay jàngukaay, ay école. Am nañu xam ne wala ku dëkk boo xam ne wala koñ boo xam ne ay jàkka yu bare nga fa, léegi-léeg booy jël sa alal di ko ci yoon Yàlla, foofu la fay gën nit ña gën a soxlawoo. Ndax bu dee jàkk yi tasaaroo foofa ba doy sëkk bu baax a baax, mi ngi jëlaat sa alal nag investir ko ci leneen loo xam nit ñi dañ koy soxla. Mooy fexe ba doomi jullit ñi nga wutal leen ay école yoo xam ne dañuy jàng, man faa jàng bu baax a baax, wala fekk sëñ daara boo xam ne mi ngi jàngal doomi jullit ñi, waaye nekkuwaay bi mu nekk taxul mu demee noonu, ni mu yoree gone yi taxul mu demee noonu, ngir ñàkk man-manam ak ñàkk pexeem, nga fexe jàppale ko ba suqali loola. Loola ci joxe sa alal ci yoonu Yàlla yi gën ci la bokk. Kon it joxe sa alal yooyu dafa am ay priorité ci kaw ni société bi di tëdde ak ci kaw ni aada yi di tëdde. Kon loolu it lu ci am solo la. Fexe ba tabax ay jàngukaay yoo xam ne nit ñi dañ fay jànge, di fa xame seen diine, wala tabax ay centre formation yoo xam ne dañ cay former nit ñi ci seen wàllu xam-xam ngir ñu gën a am compétence ci diine, am ko ci àdduna. Yooyu yëpp boo ko tabaxee, yu am solo la yoo xam ne day dugg ci jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla. Wala boog foo xam ne da nga ko defar ba mu yegg ngir ñu di fa jël ay jirim ñi nga xam ne seen waajur dafa teel a nelaw, ñu jël leen yóbbu leen foofa di leen toppatoo, nga teg leen ci condition yu baax a baax, wut ñu leen di toppatoo, wala nga tabax kër gi sax donte mënoo leen a yor en charge, ñi nga xam ne ñoo leen di toppatoo ñeneen jël leen en charge. Yooyu yëpp ay ndimbal la yoo xam ne bokk na ci jël sa alal def ko ci yoon Yàlla, te gën dara gën a koo yittewoo ci jamono ji nga xam ne ci la ñu nekk. Wala di def waqfu yi, awqaaf yi, lu mel ne li Cheikh Mouhamadul Mourtada defoon, wut ay Al Azhar, ay bis yoo xam ne dañuy transport nit ñi, nit ñi di fa liggéey, lépp lu ñu amee ca loola muy delluwaat ci jullit ñi. Loola lu am njëriñ la loo xam ne waxtu wu nekk jëmmaloon na ko fi, waaye boobaa léegi dañoo gis ne dafa mel ne dafa deltuwaat ginnaaw ci réew mi, te loolu bu ko amoon ay pour aussi yoo xam ne lépp luñ ca jëlee ci njëriñ ci jullit ñi dong lay delluwaat. Loolu nit ñi soxla woon nañ ko bu baax a baax. Lu mel ne tabax ay hôpitaux, léegi-léeg am barab yoo xam ne ci daara wala jàkka, hôpital moo leen koy gën a soxla woo, ay poste de santé, ay centre de santé yu mel noonu di ko tabax, ndax léegi-léeg mooy gën a yittewoo ci askan wi tabax sax ay jàkk, ndax bu dee jàkka diggante daanaka koñ bu nekk doo dox ay mètre yem ci jenn. Kon di investir ci jàkka def ci alal te nit ñi am problème bu ñuy fajoo, loolu it ba tey ñàkk dégg priorité ci ni lislaam tërale ay mbiram. Kon fexe ba awlawiyaat yi, fexe ba ni mu santaane, nga xam ne dispensaire yeeg nga ñu mën a am fu nit ñi di fajoo, mën a am fu ñu noppaloo, yooyu jàpp naa ne dara ëpp ko solo ci yenn barab yi nga xam ne nit ñi dañ fay dëkk. Waaye bokk na ci it gas ay teen. Am na ci ñoo xam ne barab yi ñu dëkk ci àll bi, ndox dafa jafe lool pour ñu am ndox, lu ne la ñuy daj, façon bu nekk la ñuy dund ngir mën a am ndox. Loolu nag Yàlla dimbali la nga dem gasal leen ab teen, wutal leen pompe boo xam ne dañuy ñëw di pompe rek ndox mi di génn. Loolu jàpp naa ne benn tuyaaba bu ko ëpp doole, ëpp ko aw yiw amut, ndax li ñuy daj Ci bu ñu amut pompe boobu ak teen boobu ci wut ndox, ku leen teggil coono boobu, di nga xam ne kon lu tuyaa bu ju rëy rëy lañ cee mën a jëlee. Kon yooyu it nit ñi di ko bàyyi xel. Waaye taxawal it ay centre yoo xam ne dañ fay gëstoo, dañ fay gëstu ci wàllu xam-xam, gëstu ci wàllu dundinu mag ñi, wala gëstu ci wàllu réew mi ni muy doxee. Yooyu yëpp tabax ko day dugg ci yi nga xam ne moom mooy kii bi. Wala sax foo xam ne dañoo soxlawoo aw yoon, yoon wi dafa mokk ba kenn amut fooy jaar, nga xam ne oto yi ñaari ñi fay oto yi fay mën a dem sax bëriwut ndax yoon wu bon, nga xam ne daanaka ay horaire la ñuy jël, nga fexe ba nga am sa man-manub doole, man fexe ba defal leen ko ran-ran ñu di fa jaar. Loolu moo gën lu yu baree bari yoo xam ne mooy gën a nekk priorité ci ñoom. Kon ñooñu tabaxal leen jumaa, tabaxal leen aw yoon du koy gën. Kon nit ñi ni ñuy soxlawoo ci seenu dund nga def ko, léeg-léeg day dellu ci ngëneel li bu baax a baax. Dëkk bu nekk, société bu nekk, nit ku nekk ak ay aajo woom fa mu toll, mu léeg-léeg di xool priorité yi moo da cee ëpp solo. Yooyu yëpp tabax ay tali boo ko mënee, defar ay yoon, xàll ay yoon, wala sax jamono ji nga xam ne day am ñoo xam ne mbënn mi daa nangu seeni kër, nga am ay kër abal leen, wala nga am ay kër leen ñu sëkk seen suuf si. Yàlla loo xam ne yaa ngi lebal Yàlla loo xam ne bu ëllëgee dara dara du ca rëcc ba benn yoon. Te loolu saxaaba yi dañ ko doon def. Moo tax saxaaba yi bi ñuy nekkee jamono yonent bi, kenn ku nekk day seet domaine bi mu mane mu taxaw ci loola. Boo xoolee ku mel ne Abu Talhata al Ansaar yi, nga xam ne bi sunu borom wàccee lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbuun, wane ne du ngeen am lu baax mukk lu dul da ngeen a jël li ngeen gën a bëgg di ko saraxe. Léegi-léeg nit ñi dinañ mën a joxe alal yoonu Yàlla, waaye dañuy seet lañ soxlawut ñu di ko joxe. Te lislaam day bëgg li nga soxla, li nga gën a soxla, nga xam ne tey bokk na ci li gën a fees ci sa xol, nga jël loolu joxe ko. Bi loolu wàccee, moom dafa jël ab toolam, ab sa toolam bu lëmm, joxe ko addiyee ci yonent bi alayhi salaatu salaam, jox ko jullit ñi. Abu Daxdaax moom it, bi suñ boroom wàccee man zal si yuxridullaha xardan xasana, ana kan mooy lebal Yàlla lebal bu rafet, ana kan mooy investiral Yàlla ci kaw suuf dimbali nit ñi, dafa jël ab toolam, tàndarmaam, ay tàndarmaam, jox ko yonent bi alayhi salaatu salaam. Moom it gis nga ko Usmaan Ibnu Affaan ci xareb Tabuk, jaysul usra boobu mu waajaloon, yooyu yëpp ay taxawaay ba yonent bi wax ko fa wax ju rëy jooju, maa faala Usmaan, maa darra Usmaan baada maa faala asal yawm. Yooyu yëpp ay taxawaay la. Ak saxaabi boobu nga xam ne yonent bi daf ko gane si woon, mu jël reerub këram ak reerub njabootam jox ko yonent bi, toog fande akub xiif moom ak njabootam. Moom sax ci lu sunu borom wàcce wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, wane ne ñoom seen bopp booy xool seeni morom sax ñoo leen di gënal seeni bopp. Kon ay taxawaay yu am solo la yoo xam ne saxaaba yi def nañ ko ci li nga xam ne moom mooy jël sa alal def ko ci yoon Yàlla, ci kenn ku nekk compétence ba nga mëne ak domaine ba nga xam ne ca nga féete.
Jërëjëf Sëriñ Abo ci leeral gi nga leeral ba tey xeet yi nga xam ne mënees na ko ci def. Kon nag nit daa mel ni lépp lu mu man ci dooleem, ci alalam, mën na caa joxe alalam ci yoonu Yàlla. Nit ñu ne itam lañ gën a yittewoo defal leen ko moo gën ci ñoom jamono boobu. Bu ñu yittewoo ab jàngukaay, wala bu ñu yittewoo yoon, wala bu ñu yittewoo sax nekkuwaay yu baax. Mu mel ne kon ci lu nit man lu nekk rek mën na cee jaare joxe alalam te ci yoonu Yàlla, te Yàlla rek tax. Kon dafa mel ni yi nga doon leeral yëpp nag, yoonu murit daf ko jëmmal, dafa nekk loo xam ni da ko jëmmal ci anam yëpp, ci wet yëpp. Kon tomb bu mujj bi rek wala laaj bu mujj bi mooy taxawaayu yoonu murit ci joxe sa alal te Yàlla rek tax.
Jërëjëf Sëriñ Maam Thierno. Bu dee yoonu murit ci taxawaay bi mu ci am ci jëmmal lii, mooy yoonu murit day yoonu lislaam woo xam ne lu mu fekk lislaam jox ko yitte, jox ko importance, jox ko benn makaane bi, yoonu murit moom it daf koy jox loolu, ndax Sëñ Tuubaa da koy jëmmal waxtu wu nekk. Wax nga ko léegi ci sa biir wax, loolu mu waxee ne de loo àttana joxe ngir Yàlla rek, nit da nga gestu jox nit jox la lu gën loolu nga àttana joxe. Noonu it la ko jëmmale ci boppam. Gis-gis bi mu ci njëkk a am mooy fexe ba jëmmal loolu, te xam ne jëmmal loolu mooy fexe ba teg nit ñi ci agsi ci ñuy góorgóorlu di jéem a faste xànc ak morom ji, mooy di jéem a liggéey. Liggéey boobu daf cee soññee, waaye yëmul rek ci liggéey, moom dafa gën a xóotal ab liggéeyam, ndax liñ doon wax ci teggin yépp, moom buy jëfandikoo baatub liggéey sax, liggéey bi ñuy jëfandikoo moom ci terme yi ñu xam moom du ko jëfandikoo, waaye suufiyaan ki dañ ci am beneen bët bu gën a xóot baatub al amal, ndax ñu al amal mooy liggéey, waaye ñoom duñ ko jëfandikoo loolu, dañuy jëfandikoo kasbul xalaal, Talabul xalaal, iltimaasul xalaal, nga xam ne waxtu wu nekk dañuy seet ñoom la gën a piire, la ci ëpp solo, ñoom moom la foofa la ñuy gisee. Duñ gis rek jëmmi liggéey ki kase, waaye dañuy gis ne liggéey bi amul solo. Li am solo mooy li ngay wut nga jële ko fu lew. Loolu mu taxaw ci fexe ba ñim digal ñëpp ñu santaane leen ñuy liggéey. Iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami. Ndax xam na ne ngir nga mën a am alal ba mën koo def ci yoonu Yàlla, dafa laaj liggéey alal ju lew, te loolu la ko mën a maye mooy liggéey. Kon loolu it mu taxaw foofu noonu, fexe ba di samp yoon wi ci façon boo xam ne nii kenn ku nekk daf laa bàyyi ci barab, jox la yitte joo xam ne mooy jaamu Yàlla ak liggéey, boole kooku nag di jëmmal li nga xam ne moom mooy joxe sa alal ci yoonu Yàlla, waaye gën koo jëmmal ci façon bu gën a xóot, fexe ba yëmut ci loolu rek, mooy créer lu ñuy wax xidma. Nga xam ne xidma boobu noonu day fexe ba nit ki di jël alalam, te loolu mooy infaax. Nga xam ne yow li nga ciy def doo ci séentu fay gu teew, doo ci séentu fay gu teew. Loolu mooy xidma, mooy li ngay jël di ko tabarru, di ko def tatawaan, di ko delloo ci nit ñi te séentu woo ci pay gu teew. Nga xam daanaka mooy jaamu Yàlla ci biir jaami Yàlla yi. Loolu mooy li ñu doon résumé di ko wax lépp, mooy loolu, mooy jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi. Te loolu la Sëriñ Tuubaa incarné ci njabootam, dund ko nag moom ci boppam, moom ci boppam, fexe ba ñuy kenn ku nekk di am di mën a jox ci sa morom loo xam ne nii sa morom rek nga ko àttana jox. Loolu it mu investir ci lu am solo, wala bi di ko santaane ko fa daa ilu am na foo xam da koy wax ama tasadduqu maal infaaxi kasiratun jiddan alal muttafaqi, wane ne ngëneeli joxe sa alal ci yoonu Yàlla ak sarxe, ngëneel yu baree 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 bare moom la am. Kon loolu day wane ne moom gis-gis bi ci lislaam am moom la ci am, waaye daf ko jëmmal ci beneen façon boo xam ne xidma bu gën a xóot, boo xam ne nii tax na murid yi gëm infaax boobu noonu ba mën cee réaliser loo xam ne, ndax lii may wax nii lépp ci ay majaalaat yoo xam ne mënees na koo def ci infaax, yoonu murid yi def nañ ko ci sukkandikoo ko ci xidma boobu. Bu dee ay tëli, am na ay murid yoo xam ne def nañ ko, te murid ñu ngi koy def. Bu dee ay jumaa ñu ngi koy tabax, bu dee ay jàkk ñu ngi koy tabax, bu dee ay teen ñu ngi koy, bu dee ay yoon yu ñuy xàll, yooyu yëpp kon li lislaam bëgg ku ko doxale lépp mi ngi am. Kon exemple yi ñu joxoon ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni diw joxe woon nang diw, loolu it noonu la amee ci yoonu murid. Kenn ku nekk jumaa ji bi ñu koy tabax, kenn ku nekk di seet li yoon wi soxla woo, te li yoon wi soxla woo mooy li lislaam soxla woo, mooy néegub Yàlla taxaw, kenn ku nekk dafa jaayante ci dara. Même it bi mu nekkee njaareem, 28 yooyu mu doon laaj ak lam leen ci wax, lam leen di ko dajale loo, wane leen li tax ma di leen ko sant mooy bañ ku leen manal, ndax ku leen manal sañal leen. Yooyu yëpp day wane ne moom joxe na bu baax a baax ne dañoo war a liggéey, waaye suñ liggéeyee dañoo war a jël alal jooju delloo ko ci doomu aadama yi. Loolu mooy tudde ko na xidma, te loolu nga ci delloo bu ci séentu fay gu teew, bu ci séentu dara, def ko rek te jëm Yàlla képp tax. Ndax lépp loo xam ne danga koy def di ci séentu fay gu teew, su boobaa day dellu rek ci liggéey, liggéey ñu fay la. Waaye li mu ci séentu mooy beneen gis-gis bu gën a xóot boo xam ne Yàlla kase kase moo tax ma di ko def, amul leneen. Te loolu mooy dëgg-dëgg infaax yii ñu wax ni yëpp soññee na ko ci Masaalikul Jinaan, wane ne boo joxee sa alal Yàlla dina la jox lu ko gën. Yooyu yëpp wax na ko foofu bari, waxee su ma ak sarta fiihi talafa li wajhihi ataaka jàllal xalafa. Yooyu yëpp boo seetee théorie yooyu yëpp def na ko, waaye mu jëmmal ko nag ci ak njabootam, daan dimbali nit ñi it nag moom ci jëmmi boppam. Kenn ku nekk naari gànnaar yeeg ñi nga xam ne ay nit lañ doon bàyyi ko fu nekk ci réew mi ak ci bitim réew ba ci waa Madinatul Munawwara, kenn ku nekk di sàkku ci moom ndimbal ak jël sa àll, muy jël alalam di ko def ci yoon Yàlla, di leen taxawu. Loolu jëmmal na ko ak njaboot tamit, jëmmal ko ba yoon wi yegg si fii mu yegg si nii tey. Kon daal loolu mën naa jàpp ne ci gis-gisinu lislaam la Sëriñ Tuubaa tabax gis-gis bi mu am ci xidma ba mën cee génn infaax bi nga xam ne mooy jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla. Sëñ Maam Cerno.
Jërëjëf Sëriñ Abo ci leeral gi. Mel na ni kon ni nga ko leerale rek, bi li nga jot a wax lépp mooy li nga xam ni mooy jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla it. Loolu yoon mooy taxawaay bi nga xam ni yoonu murit moom la ñu am ci jàppalante, kenn ku ne di dimbali sa morom ci boo ko tanee, waaye di def loo xam ni mbooloo mi maanaam lu ñëpp soxla la, ñu fexe ba jëmmal ko ci jàngukaay, ci juma, ci jàkka, ci daara, ci wàll yëpp. Loolu nag mooy solos waxtaan wi dëgg-dëgg, mooy buñ ne taxawaayu yoonu murit rek mooy taxawaayu lislaam, ndax Sëriñ Tuubaa dafa jëmmalaat njàngaleem lislaam, gën koo jegeel ci anam goo xam ni dana tax ñu gën koo mën a jariñoo, te muy lu amaam solo waxtu wu ne nag Yi sëñ Abo tudd yu bare bari mu doon lu mën a nekk ba léegi, ndax tudd na fi taxawaayu Cheikh Mouhamadoul Mourtada ci def loo xam ni njariñal jullit ñëpp, muy wax fu lillaahi, ay jël ay oto yoo xam ni dañ ci def transport, ay nit di ca liggéey, doomu jullit ñi di ca liggéey, waaye la ca génne lépp nag delluwaat ci jullit ñi, maanaam ci école yi, def ay école yoo xam ne des ci mën a jànge, amee ci xam-xam bu nit ki mën a jariñoo ci wàllu diineem, waaye xam-xam bu mu mën a jariñoo ci dundam. Yooyu yëpp di yu am solo yoo xam ne ba léegi jógu fi. Kon jullit ñi, jullit ñëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ku ne am na loo xam ni mën nga koo jariñ lislaam ci joxe ko, joxe te Yàlla tax. Moo xam sa doole la, moo xam sa alal la, moo xam xam-xam boo am la, man koo jëriñoo, man koo tasaare ngir nit ñi mën cee jariñoo. Bépp compétence bu nit am rek mën na cee jariñ, mën na cee jariñ lislaam. Te bu ñu waxee jariñ lislaam mooy jariñ jullit ñi. Kon ubbiku na ngir ñëpp, ñëpp mën nañ cee jariñu. Kon sëñ Abo, xam naa ni fii la ñuy yëkkatee jotaay bi, di la sant bu baax ci leeral gi ak wuysi gi, taxawaay bu am solo bi nga xam ne am ngeen ko ci xam-xam, rawatina ci yoonu murit. Ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom dimbali leen ba ngeen mottali seenum liggéey ci barkeb sëriñ bi. Kon ñu jox la rek nga tàggatoo ak ñi ñu doon bàyyi xel.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, ñu ngi lay sant yow it bu baax, di la gërëm ci taxawaay bi, di gërëm mbokk yi nga xam ne it ñu ngi nuy seetaan ci Al Khadimiyyah TV ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp yëpp, di sant bu baax a baax mboolem kilifa yi, di sant bu baax taxawaay bi nga xam ne Rawdu Rayaahin mi ngi koy am ci màggal gi, ci di tasaare xam-xam, fexe ba fu jullit mën a nekk rek ci biir réew mi ak ci bitim réew, njàngalem Sëñ Tuubaa di la fekk foofu ngay mën a xamee ci sëriñ bi lu yaatoo yaatu te am solo. Kon liggéey bu rëy rëy la boo xam ne ñu ngi ci ndokkeel mboolem daayira bi, di ndokkeel bu baax a baax mboolem Al Khadimiyyah TV, di la ndokkeel yow it ci jotaay bi, di ci sant bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Abo, ñoo ngi sant bu baax a baax sëriñ Mbacke Mbegere mi nga xam ne mooy jàppandal ci taxawaay bi ba ngeen mën a janoog ñun di ñu dégg itam. Di sant bu baax itam sëriñ Mamour Touré, sëriñ Mbacke Diop Xudar, sëriñ Cheikhouna Gànnaar ak mboolem kuréelu Rawdu Rayaahin ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci jamono bu nekk, rawatina bu ñu dëgmalee màggal gi. Kon ñu jox leen dig daje ci beneen jotaay incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.